Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi ngi am mbégte di leen dalal ci seen i xibaaru météo. Li ci gën a fës nag doon seddaay gu tar goo xam ne nemmeeku nañ ko daanaka depuis àjjuma jàpp ci gaaw gi ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina boor yu bëj gànnaar rek diggu réew mi. Température yi dalee na fa ba 12 degré ba 3 ci yenn gox yi. Bu ñu demee ci biir xibaar dañ ci gën a xuus, waaye tamit tàngaay boo xam ne ñu ngi koy séntu ci diggu dëkk bi jàpp boori Casamance. Mbokk yi, li moo gën a fës ci xibaar yi. Bu ñu jàllee nag ci biir dinañ ko gën a leeral, tàmbale ko ci suñu animation satellite. Ñu gis que dana ami niir tuuti, niir nag teewul jant bi dana fës bu baax. Niir nag dana faral di doxantu, rawatina ngoon jàpp bërset bi. Bu ñu xoolee mbokk yi ci guddi tey gi la sax jëm nag ba ëllëg ci suba, dinañ am ay ngelaw loo xam ne dina jógee boor yi bëj gànnaar penku, dana laal daanaka gox bi réew mi yëpp. Waaye li nga xam ne moo jëm ci ngoon si jëm ba guddi ba bërset sax, foofee dinañ fa séntu ngelaw lu xaw a takku ci côte bi. Waaye température yi dana dal, daanaka sax seddaay la ñuy nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi. Mbokk yi, ñi ngi xaarandi 12 degré ci diggante Sédhiou jàpp Kolda, muy seddaay gu tar goo xam ne nañ ko nemmeeku ci gox yooyu la. 13 degré jàpp 15 degré diggante Ziguinchor jàpp boor yi bëj gànnaar ak penku. Waaye itam diggu réew mi lu ci mel ni boor yi Thiès jàpp Fatick ak boor yi Louga. Li des ci dëkk bi nag température dana xaw a yéeg, waaye taxut a tàng, seddaay lañ fay nemmeeku ba léegi. 16 degré ba 19 degré muy température bi gën a kawe dinañ ko seetlu ci boori Ndakaaru. Loolee lépp nag ànd ak daanaka ay niir yoo xam dinañ ko séntu ci gox yi réew mi yëpp, waaye teewul nag asamaan si dana leer ci yenn gox yi le. Mu jàllee ba ëllëg, température yi dana jóg bu baax sax, rawatina ci boori bëj Saalum ak diggu réew mi. 30 degré jëm ba 40 degré ci boori Casamance jàpp boori Kédougou, 36 degré ba 7 ci diggu réew mi. Waaye bu ñu demee ba boori bëj gànnaar ak boori sow, foofee température yi dana fi dal bu baax, 31 degré jàpp 32 degré diggante Ndar jàpp Podor ba ci boori Louga, 30 degré ci boori Thiès, 25 degré muy température bi gën a dal dinañ ko séntu ci boori Ndakaaru. Loolee lépp nag ànd ak asamaan soo xam ne dana ami niir, waaye teewul jant bi moo fi gën a fës. Mbokk yi, bu ñu xoolee ci tënk rek, seddaay la goo xam ne ñu ngi koy séntu ci guddi gi jàpp boori bëset bi. Dëgg la naam sax ñu ngi seetlu nañ ko boobu ba léegi ci daanaka guddi ajuma jëm ci boori gaaw, waaye daf fii desandi, dina gën a fës sax ci guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba ci gox yi bëri ci réew mi, rawatina boori bëj Saalum, boori bëj gànnaar ak diggu réew mi. Waaye tamit ba diggu bëccëg gi température yi dana yéeg, rawatina boori Casamance, foofee dinañ dem ba 40 degré ci boori Ziguinchor. Diggu dëkk bi tamit dana wéy di tàng, waaye température dana dal bu baax ci boori bëj gànnaar ak boori sow. Loolee nag di mandarga seddaay gi nga xam ne ñu ngi ko fi nemmeeku ci daanaka depuis week-end bi ba léegi. Mbokk yi, li moo doon xibaar yi, di leen fàttali rek ngelaw li dina xaw a takku tuuti ci boori côte bi, li ko dalee Ndar jàpp Ndakaaru, Petite Côte ak boori Casamance. Jox leen dig daje mbokk yi ëllëg ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.